Mu tàggoo jëkkëram ne ko sama turandoo dafa feebar, dama koy seet. Man waxuma dara de.
Waaw.
Ndeke woon na jëkkër jox ko ko. Léegi mu xëy suba benn doo li ma lay wax ni daaw la daaw. Mot na at ak genn wàll daal.
Waaw.
Mu dem xëy benn suba teel ay 7 heures mu sañse sañse bu garaaw. Ma xool ko, mu ne ma damay seet. Ma ne ko fu ko jëm? Mu ne damay seet sama turandoo dafa feebar. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu dem ci yoon bi, jëkkëram ma ngi koy woo, nangu koo jël. Jëkkëram yendoo ko woo, nangu koo jël. Benn moment la jël rek, kooku bu ko waxee mu ne ko non non, dafa nekkoon sama saal yooyu. Ndekete boobu mi ngi yendu ak faram.
Par bi walaay walaay.
Yaa ngi dégg li ma la wax, Njaga?
Dëgg la.
Waaye ñun dañoo nekk ñoo xam ne boo nekkee doom ju set, Yàlla dalay leeralal lépp.
Yëpp walaay dëgg la.
Lépp ñëw leer, lépp leer ba sama doom bi laa avoué ne waa ji da koo liggéeyee.
Waaw.
Dugg na fii, génn fii, am na ay temps mu andi fi keesu jën, magam moo ko may, te loolu lépp ay fen la rek. Benn magam may ko keesu jën, faram ma ko may keesu jën.
Wala loolu.
Toggal ñu sa kër goro, billahi wallahi.
La ilaha illallah.
Yàlla def li may waxee yow ni turandoom ñëw fi, bi turandoom ñëwee mu ne ma dama seet sama turandoo, dama leen a mere bu seesee ba léegi ñëw seet ànd ak jëkkëram seet si ma.
Waaw.
Sama doom tam nee na moom comme nee na erreur la.
Waaw.
Na ngi koy jéggal erreur boobu. Xoola rek, xoola rek, avoué ne moom ànd naa ak waa ji, seq naa moom.
Waaw.
Ànd nañu si lal, seq nañu.
Waaw.
Ci sa biir sëy.
La ilaha.
Njaga loolu nag.
Ay cofaan.
Moomoo xale bu jigéen bi dafa nekk ci kër gi di sëy. Bi muy sëy, fu téléphone am sonné ci wetu goro bi day dem yoonam. Fu mu téléphone bi sonné ci wetu jëkkër ji day dem ba ci toilette ya, salle de bain ba, fa lay wuyoo téléphone. Waaye bis tàggoon na ni day seeti tantaam, mu dem tante ji ñëw ci ginnaawam, ndeke ci kër Farba la nekk. Biñ ko jàppee dafa wax ni Farba maanaam ex ba moom li mu am jëkkër lépp moom moo ngay dellu ci ex ba, ndax mbégte gi mu bëgg ci sëy, waxuma la bi mu bëgg ci kër gi, bi mu bëgg ci sëy ex ba koy jox, kon xeeb na jëkkër ji. Biñ ko laajee ba jàpp ko ba d'accord na ni kat moom da doon dem di tëdd ak ex ba, waaye ex ba ko liggéey. Mooy lay woo xam ni ku ci jàpp rek la ngay njëkk a jox mooy dañ maa liggéey. Fekk yow boo moytu yaa liggéey xale bu góor, xale bu góor. Moo tax xale yu jigéen ñi nañ def nànk ndiim. Xale yu jigéen yu baree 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 bari li ñu nekkee ci kër yi goro yi xam nañ ko. Yenn goro yi dañ ko wax bañ dañoo bari wax. Ñenn ñi dañoo maanu jàpp ci jàpp, maanaam sédd seen doom jéy sëyi feneen ba nga xam ne tey lu xew ci kër gi duñ ko wax, parce que dañuy bañ ni ñoo yàq seen sëyu doom. Goro yu baree bare bari bari li seen goro yi nekkee ci biir kër yi xam nañ ko, waaye dañuy bañ ñu gaafal leen ni ku fi ñëw ñu dàq ko wala goro ba, wala histoire boo xam ne day jógee ci ñoom goro yi. Moo tax goro yu baree bari bari seen problème mu jabaru doom yi dañ koo toogaale, waaye am jëkkër am far, surtout nag souvent que ci sa ex ngay dem. Bi nga xamee ni bëgg nga ko, lu tax nga bàyyi ko fa dem Dem sëy keneen.
Dem sëy ak keneen?
Mooy bànneexu sëy ci sa ex ba nga ko yaakaaree, waaye xaalis ba ci jëkkër ji nga ko yaakaaree. Mu doon loo xam ni moo ngi ci biir kër yi, nga xam ni ñaar la loo xam ni benn bi bàkkaar la, te réew mi maa ngi koy wax ci suba, gàcce la ñu gën a ragal ka bàkkaar.
Dëgg la.
Ndim.
Dëgg la de.
Moo feeñ la, waaye am na ñoo xam ni tey amaana bu demewul woon nii, mën nañoo dem ba ay doom ak lépp di ci am te dara du mën a feeñ. Chaque jour ngay ñëw di ngénte mbaa ngay def ay yëf.
Te sax amaana li ngay ngénte juróo ko de.
Moom laa lay wax nii. Te am na ñoo xam ne nii tey man mos naa ci gis benn cas boo xam ne nii ndaw si jëkkëram Europe la nekk, mais bi mu demee yàgg fa, ci ginnaawam la ndaw si ëmb. Donc yooyu mbiri Yàlla mooy feeñal, mooy feeñ. Comprendre nga? Donc dafa am
Bakary nee na am na benn paa bu dëkk Parcelles. Nee na paa bi boo nee ko Paa Jaw yaa jur Moussa Diaw, dana naan ah loolu la yaayam
Loolu la Yàlla yow la yaayam wax.
Yaayam loolu la wax.
Yaay ji rek mën a xam.
Ce matin maa ngi traité benn thème. Waa ji ndaw si dafa biir, farwaa ko biiral, mu jiiñ ko farwa, farwa bañ. Am Yàlla def am keneen ku ko ñëw di ñaan si, mu yóbbaale biir ba.
Waaw.
Jëkkër ja xamu ko.
Ka ko takk xamu ko.
Ka ko takk ko xamu ko. Moom wasin na.
Waa ji ngénte.
Waa ja ngénte joxe tur.
Xanaa waa ji moom wérul moom.
Waaye farwa moo dema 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 dem ba am 4 ans. Mu ne day jël si doom ji.
Mais xanaa waa ji moom wérul ki ko takk.
Yëgu ko.
Ah déedéet.
Non, mais xam nga mën naa wér. Xam nga am na ñoo xam ne Non, mën na nekk moomoo.
Mënta ne de. Takk nit Niim.
Non,
Niim.
Waaw, non.
Loolu nan la mën a ne?
Parce que am na ñoo xam ne nii tey ci weer yi nga wax ni fa la ñu àgg, mën duñ fa àgg.
Mais moom moo loolu mën na nekk kay.
Am na ñoo xam ne nii tey, am na ñoo xam ne 7 mois rek dañ koy am nangam.
Ëmb bu bees.
Waaw.
Bu bees.
Ëmb bu bees la.
Mën na ne.
Bien sûr.
Bien sûr.
Am
Ëmb bu bees
Am na ñoo xam ne
na ñoo xam ne yóbbaale nañu ëmb un mois.
Am ñoo xam ne ëmb 20 jours la ñu baal, ñii 2 mois.
Waaw.
Bu bees mën na nekk.
Xanaa xamoo ni mag ñi buñ demee hôpital, bu xale bi wasinee, mère bi ànd ak yow, li muy njëkk a buy jot ab sage-femme, li muy njëkk a mooy ñaata weer la wasinee. Mu ngay tàmbalee enquête. Ndax mën na 9 weer ci kër gi wala 8 weer la ko àndaale. Mère yi dañuy laaj, dañuy làqatu di laaj sage-femme yi ñaata weer la wasinee. Nit ñee ngi ngénte doom yi ñu jurul.
Dëgg la, bëri na, du fi jeex.
Wolof ba muy wax ni yaay rek a xam ki mu jur, waaye bàyyi xamu ko.
Looloo tax muy wax.
Mu ngi ñuy fàttali suñu paaba de Thiès.
Waaw.
Paaba dem ca ngénte rek, ku ne mu woo la, xale bu mu gis nga ndiroog moom.
Merci beaucoup.
Mu woo la ne la.
Ah, yow ki daan ni waaye yow kii ban année la judd? Takk na ma lool de.
Kuy sa yaay?
Kuy sa yaay? Fu mu dëkkoon? Benn xale laxasu ko di jooy ni ko dama laa sopp, ci télé la nekk, dama laa sopp, ay waay yaay papa dama laa fan jooy. Mu ma njaga kaay mooy suñu waaj, xam nga daa neex.
Waaw.
Xam suñu waaj daa neex. Ni ma njaga foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii. Mun ma kaay ma ñëw, jox ma sa nopp. Mun ma laajal ma ko ndax ay 89 la woon yaayam, ndax moo ngi woon dekkale wala ni, parce que yenn jooy yi daal damaa yaakaar ni maa ko jur.
Wallaay ndeysaan, doy na waar de.
Naan la Thiès def naa ko.
Wallaay ndeysaan, mais nag ku ci dem.
Waaw.
C'est-à-dire nit ñee ngi ngénte yu ñu xamul.
Yu ñu xamul.
Nit ñee ngi moo tax c'est-à-dire Gis nga.
Yàlla ci Yàlla musal de.
Am na ñoo xam ne sax njaga da ngay ñëw di leen takk. Ñu dem ci sëriñ ak biir bi. Biir bi dañ koy ak. Du romb weer yi, du romb, du màgg, du jóg. Ba takk gi am ba pare. Ba nga xam ne nag takk nañ ko, maasale na ba sëy na. Mu wàcc biir bi, mu wàcc xale bi day maasa doon. Dañ koy takk. Dañuy
Man daal Fall, pour man.
Xam nga ëmb at am na.
Pour man.
Waaw.
Am na.
Dañ koy takk di ko aj, du Du yëngu.
Am na.
7 mois am na.
7 mois am na, moom laa lay wax sànq.
Mois am na.
7 mois mooy prématuré.
Am na yoo xale yoo xam ne dañuy ne ci biir duñ jóg.
Am na 8 mois moom bu juddoo mën naa dee.
Dëgg.
Mais Xam nga lan la?
8 mois mooy sens.
Li may wax ni gàcce la ñu ñi la ñu ragal ñeme bàkkaar. Mooy da ngay joxe sa bopp ba ëmb. Sa yaay xam ni ëmb na. Ñuy gàcce gii duñ ko fi yenoo ci koñ bi. Kala doon ñaan nañ ko woon ni ko nañ la koy may.
Moo tax ADN baax na nag, des ADN yi.
Moo tax Problème moom mooy conséquences yi muy andi ëllëg mooy xale bi dundoo kenn ci kër gi.
baax na de.
Buñ nekk la ñu ne arrière arrière grand père.
Wallaay ndeysaan. Lu leer ah.
Ah.
Lu leer.
Dundoo kenn kenn kenn.
Kenn mais Mais dañuy takkante.
arrière. Ñu ni déet nga ni arrière.
Arrière.
Ñu ni déet nga ni grand père. Kenn xamul kuy grand Arrière ba moom la ñuy jiiñ xale bi.
Kenn xamul.
Te xale bi bokkul ci famille bi.
Waaw.
Xam nga ñu ci bëri dañ leen di takk.
Am na famille yoo xam ne Waaw, am na famille yoo xam ne ku leen xool da nga naan ah, borom nopp yii ci famille bee la bokk.
Nir na maamam boobu.
Borom bakkan yii ci famille bee. Borom nangam. Xale ba dafay judd du am nopp, du am bakkan, du roowul ak kenn. Bu ñu naan waa xale bii moom nu mu juuxee ci famille, nga naan dégg naa de arrière ba arrière. Grand père am te kenn xamul arrière. Moom lañ koy jiiñ. Wala ñu naan moom moo la. Parce que bi ma ëmbee dama koo jéppi.
Waaw.
Waaw.
Surga bi si kër gi la.
Ni diw moo ko jigéen di.
Jiiñ ko surga bi ni surga bi laa jigéen moo ma jigéen di. Fekk surga ba sax moo jur doom ji.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko Waaw.
Yaa ngi dégg? Wala karaw ga di laxasu. Ndeke maam Sidi la. Nga naan daa àndaale rastare taalibe Cheikh Ibra la. Fekk maam Sidi la moo fa jaar. C'est-à-dire que yooyu ñuy galang-galangee xale yi di ko layalee xale yi.
Non, loolu dafa doy waar.
Non, dafa doy waar.
Bëri na ñoo xam ne nii tey seen ex rek ci lañ leen di déggalaatal.
Walaay dëgg la.
Maanaam dañ leen di takk ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, waaye du ñu sëyee faratas Yàlla ak sunnas Muhammad.
Déedéet.
Ndax dañ ne la même boo demee ba ki ngay nekkal amatoo bànneex ci moom, am nga droit nga ñaan baat. Pour man loolu du ay.
Man daal solution bi ma si gis.
Lii daal dagan.
Te maa ngi koy wax chaque jour.
Dagan.
Dagan na.
Mooy ñu bàyyi gaaw a noos gi.
Baaxul de.
Takk rek.
Noos.
Noos. Nañ ko yebal un mois sax. Ñam ci un mois bi.
Xaaraale.
Xaaraale. Yëm ci 2 mois bi xaaraale, lu ne mën na caa feeñ.
Fall, doom yooyu xam nga lan moo tax mu bëri ci réew mi? Da ngay gis jigéen mu taaru lool, bëgg koppeem, tekkiwul dara ci réew mi. Xale góor yi nañ ma baal. Yàlla dogal mu ëmbee fa. Xool xool jiñ ko ko waa ji bañ. Genre moomoo. Nga visé ko lool. Mu xool xam ne yaramam daw na. Mu jàpp la nga jàpp ko, ëmb jaar ci seen diggante. Moomoo nga jiñ ko ko mu bañ. Nga gisoon ku mel ni Fall Ndiaga. Yor na ba liw. Mu ngi taxaw doon la bëgg takk. Yaa koy wone ko kaa ñu engagé. Doom jooju bu juddoo da ngay boot di rogati. Waaye say famille bu ñu ñëwee ci hôpital bi tiim noppi.
Tiim kanam gi dañ xam ne du seen doom.
Wallaahi bari na mag ñoo xam ne xam nañu doom ji seen doom juru ko, da ko fay àndaale. Yenn saa yi nit sax nekk ci buum sëy. Ci buum sëy joxe boppam. Xam nga kii da ko fay àndaale. Am na koo xam ne moom doom ji da ko caa fekk.
Yàlla ci Yàlla musal.
Mooy da nga fay bàyyi sa jëkkër. Da nga fay bàyyi sa jëkkër. Dem sàqu ji ak keneen.
Wallaay.
Yàlla dafa garaaw.
Mooy li kii def rek.
Dem sàqu ji ak keneen. Yàlla roof fa ëmb, nga ëmb fa.
Waaw.
Doom ji ci boppam waajee ko jur, moo ko ngénte. Waaye yow boo wéetee xale bi chaque jour di nga xam ne xale bii Papa Ndiaye yaay ba baayam
Di nga xam ni kii juróom. Lu leer.
Papa Ndiaye.
Aïcha,
mooy baayam. Mu doon loo xam ne na ci nit ñi bàyyi xel.
c'est important.
Waaw, te bàyyi ci xel waay.
Na ci nit ñi bàyyi xel, surtout parents yi.
Waaw.
Gis nga yaay yi ñoo ngi def loo xam ne bàyyi yëguñu ko. Souvent ñooy complot seen doom yi, ñu xam dafa ëmb. Gàccey koñ bi dina tax ñu maye ko. Kañ ko may du ko xam, wala mu dema dema dem ba ñu natt bis bi mu tëddee ak bi mu ko premier jour ba ak wasin bi, ñoom ñëpp xam ni doom ji juru ko.
Oh.
Mu doon beneen gàcce koo xam ne dañuy tas sëy bi naan nañ ko fa xaar ak duñ ko fa xaar. Di leen jox dig daje incha allah jeudi ak jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Wallaay ndeysaan.
Ayca.
Aïcha, am na solo.
Neex na.
Fall Ndiaga, merci beaucoup. Saa yoo ñëwee rek mu gën a ci am solo mu.
Neex na moom.
Fall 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 mu RV, yow moom xam naa ni tu quitteras jamais le navire.
Moom day dem, moom day dem de.
Waaw, yow moom déedéet, yow moom Fall.
Lu am solo lay def. Fall Ndiaye.
Nag yow ba foofu.
Waaw.
Neex na moom.
Yow moom duñ ne la nuyool ñi nga bëggoon nuyu ñëpp, parce que tey mën na nekk sa émission mujj. Yow loolu doo ko dégg, doo ko dégg de.
Déedéet, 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 déedéet. Waaye maa ngi nuyu ñëpp parce que
Ndax wóoru baaka ne ndax wóoru.
maa ngi am na sama waaja te ba ñu jógee fële ñu woo ñëpp, moomoo
Waaw. Déedéet.
woo ñëpp, woowuñu ko.
Oh.
Mu yëg ni woo nañu ñëpp, ni leen arrêté leen, moom woowaguñ ko.
Waaw. Waaw.
Mu xëy fajar ay 9 heures benn waay woo ko, kii woote woote, mu ni ko teel na de, maa jàmm.
Waaw.
Waa ji bëgg a wax, mu ni ko teel na. Nee na bu amoon xel du ko wax, da nga xam ni teel na.
Déedéet, mu coupé appel normal bi.
Mu coupé appel normal bi.
Waa ji woo ko WhatsApp.
Gaay waa ji woo ko WhatsApp, mu ni ko na nga dee, jaaral feneen, du ma la jël parce que li may doyee
Du ma la jël.
Yàlla baax na.
xam naa ko.
Moo yeey.
Jàmm ak jàmm.
Ndeysaan, lu neex waaye. Walfadjri fu neexoon nag. Njaga, loolu mënuñu koo ñàkk tudd, fu neexoon wal.
Non, foofu daa des ci ñun.
Waaw, ñun ñëpp la ñu woowandoo woon, man, yow, maam Sidi,
Waaw, fa ngeen nekkoon.
Wallaay dëgg na.
ñun ñëpp ñëpp ñëpp, vraiment ñëpp.
Ñun ñëpp waaw.
Sidi woo nañ la nag, nangu rek woo nañ la de.
Sidi kay woowuñu ko nag.
Fall woowoon na la. Aïcha, bu la neexee.
Sidi bi muy wàcc pont ba lañ ko woo.
Waaw.
Mu retourné waat.
Ah bon? Jotul yegg si?
Man nag bokk naa ci ñiñ mujjee woo.
Modou dawa Sidi jaar ci sens interdit bi police bi di ko wax, mu naan ko maa ngi ñëw.
Waaw. Te xam nga lu neex dans ce genre de situation, bu ñu woowee ñëpp, yow woowuñu la rek,
Non.
Da ngay paniquer.
da ngay yaakaar ni yow demoo.
Waaw, yaay seef.
Da ngay paniquer.
Mais yow nag da ngay vérifier di woo naan diw est-ce que ci la bokk, xaamoo ko, allo Fall, yow woo nañ la, eh kon de dinañ ma woo léegi.
Non, buñ la mujjee woo. Est-ce que waaw, est-ce que xaaral diw allo woo nañ la waaw.
Ndeysaan.
Neige woo nañ la, kon de dinañ ma woo, buñ la woowee moom dinañ ma woo rek. Sama appel dugg, allo mademoiselle
Moom kay yow ñu njëkk laa woo sax mooy sa jàmm.
Jéey.
allo mademoiselle Dieye, oui monsieur Fall, ça va, sa contrat ah.
Jéey nag, jéey dañ koo dalal xelam.
Waaw, yow moom bëgg nañ la téye mais amatuñu luñ la fayee, xam nga woo nañ.
Jéey dañ koo woo dalal ko xelam, mu ne ko ñu ne ko woo nañu Faal. Mu ne ay waay Faal sama càmmiñ yow it nag. Mu ne ko non, woo nañ ko, mais yow xoolal dinaa régler sa problème, yow kenn du la woo. Jéey dem bay tëdd ñu woo ko, mu woo Malcolm naan ko Malcolm yëg nga li ma yëg. Malcolm ni ma koy yëgee te liggéeyuma fa.
Dégg nga lii, ay Yàlla buñ ñu woowati feneen waaye.
Non, non, yéen rek plateau ngeen. Yéen rek plateau ngeen.
Ah, lu neex.
Yàlla baax na.
Yéen neexal ngeen plateau ndeysaan.
Aïcha, Aïcha, Ibou, bu la neexee demal yóbbu ñu pub.
Ayca waaw, mi ngi noonu. Kon nag ñu avec la complicité de moom mi ñu doon waxal sànq rek, xam naa moom kenn dootu ko woo moom.
Déedéet.
Da nga ñuy fexe indil rek bonne adresse du jour, ñu ànd ceeg Taïba Taïba.
Pub nga ñuy yóbbu Ibou, pub.
Ah bon?
Waaw.
Ah man pour man bonne adresse lañ jëm.
Aïcha, pub nga ñuy yóbbu.
Ah ah waaw, d'accord. Moom ba tey mën nañ leen a yóbbu pib rek. Moom daanaka fi mu toll nii li nga wax sànq dafa doy waar ci xale yu jigéen yi nga xam ni amaana dañuy am borom kër ba noppi di wëlbatiku di def naka sudul noonu. Comme nag sànq da ngeen a ñëwee ci suñu kër gi nga xam ne ñun ñëpp jaar nañu fa. Ah wal fajir yi fa tubaarakàlla ñu ciy ziar.
Wax nga dëgg, yow jaar nga fa.
Jaar naa fa, fa laa njëkk a jaar.
Ah.
Jaar naa fa ci Cheikh Niass, Sidi Lamine Niass, fa tubaarakàlla suñu papa ji maa ngi koy ziar, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Walaay dëgg la. Walaay walaay mi yaar balaa.
Xam nga nag ndaw si bi mu nekkee ak jëkkër ji, benn bis mu jëkkër ji tàgg ko séminaire, mu woo farwa lépp rek toppaale raccord bi ak actualité bi. Bi far wi ñëwee, ndekete jëkkër ji moom daf ko doon teg dil. Bi mu ko tegee dil, retourné waat vite fait, moins de 10 minutes mu retourné waat. Bi muy ñëw dafa pénétré, woowu ko, defu ko dara, fekk far ba ci boppam moom ma nga ca biir néeg ba nga xam ne nii mooy néegu waa ji.
Sa waay dafa ñëw rek fëgg këng-këng. Soxna si kokkan la? Mu ni ko man la. Ñu patam patamee waa ji, dugal ko ci armoire ci ginnaaw rajo bi noonu rek, benn rajo yu mag yu nekk foofu. Sa waay nekk fa di.